Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Li ci gën a fës nag doon seddaay goo xam ne ñu ngi koy séntu ëllëg, dam li ko tàmbalee ëllëg ci àllarba bi jëm nag ba boori àjjuma ci gox yu bëri ci réew mi. Seddaay boo xam ne nag mën naa ànd ay taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci diggante Casamance, diggu réew mi jàpp boori penku. Bu njaaree ci leeral xibaar yooyu le, tàmbale ko ci seen animation satellite, dangay gis que ni niir yi bëri na loolu ci daanaka réew mi. Ay nit la yoo xam ne day jóge biir géej wala yaan dugg ci réew mi, ànd ak nag ay niir yu amit ndox ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori sow ak boori ba gànnaar. Bu ñu xoolee mbokk yi ci prévision guddi tey gi le, température yi dana mi ngi tàmbalee di wàcc bu baax, dana gën a fës sax fan yi di ñëw. Waaye teewul tey ci guddi gi ñu ngi séntu 16 degré jëm ba 19 degré ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj saalum, diggu réew mi ak boori bëj gànnaar. Température bi gën a kawe ñi ngi koy séntu ca boori Ndakaaru, muy 20 degré ak boori Tambacounda. Waaye bi ci gën a néew nag ñu ngi koy séntu ci diggante Thiès ak Ndar, jëm ci 10 degré. Maanaam seddaay la boo xam ne ñu ngi tàmbali di ko séntu, di ko gis nag ci guddik tey gi la, waaye dana gën a fës ci fan yi di ñëw. Bu ñu xoolee ëllëg nag ci la ñuy xaarandi seddaay boobule. Bëccëg gi dana ami niir, niir yi danañ bëri lool ci bëccëg gi, ba tax na sax ay niir la yoo xam ne dinañu indil taw. Ñi ngi séntu taw ci boori bëj saalum réew mi, di ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jàpp boori Kédougou, waaye tamit ci diggu réew mi, Fatick, Kaolack, Kaffrine jëm Tambacounda, Bakel ak boori Matam. Ay taw la nag, taw yi ñuy woowee taw ëgg, dañ koy am gannaaw nawet. Taw yooyu nag la ñuy séntu ci daanaka bëj saalum réew mi jàpp boori penku réew mi. Li des ci dëkk bi nag dana ami niir, niir yu takku lay doon, li ko dalee boori Ndakaaru jëm ba boori bëj gànnaar, maanaam boori Ndar ak Podor. Niir yooyu nag tax na température yi dana dal bu baax ci réew mi. 32 degré jëm ba 34 degré la ñuy séntu ci diggu réew mi jàpp boori penku. 28 degré ba 9 ñu ngi koy séntu ca boori Ndar jàpp boori Podor ak boori Ziguinchor. Température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru, muy 26 degré ca boori Ndakaaru. Bi ci gën a fës nag dana egg ci 35 degré, ni ñu koy waxee sànq, ci boori Kédougou. Maanaam ci tënk rek mbokk yi, température yi dana dal bu baax, donte ci diggu bëccëg gi la. Li ko waral nag mooy ay niir yu takku yoo xam ne ñu ngi ko fay séntu. Fàttali ni rek ni ëllëg ñu ngi séntu seddaay yoo xam ni moo fi indi niir yu takku yi, waaye tamit ay taw yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci bëj saalum bi jàpp boori penku ci ëllëg. Waaye bu ñu demee ba ci alxames beeg ajuma bi, ñu ngi séntu taw yooyu ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, muy seddaay boo xam ne dinañ ko fi gis. Ñu ñaan leen nag ngeen wéy di topp xibaar yi ci suñu xarala yi, rawatina si Facebook, Twitter, suñu chaîne YouTube ak ca ANACIM, mooy site web ANACIM, www.anacim.sn. Dig daje mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.